Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Ministre intérieur dafa war a addu wala dafa war a teg ay acte, mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bi moo ngi xew, ay révélation yoo xam ne daat nay am. Mbirum Ayoba Faye, journaliste bi nga xam ne mu ngi liggéeyu fële sa Walfadjri, ak Pape Sané, di leen si ñëw ak kàddu yi nga xam ne kii di Mamadou Mohamed Ndiaye yëkkati woon na ko. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne biñ demee ba si biir daal, yooyee kàddu dara amu si. Mu nekk ay mbir yu doy waar, dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo te pertinente comme ni ñu koy faral di defee. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot.
Voilà, beneen bi may jeexalee mooy ministre de l'intérieur. Man si jamono Macky Sall ni ma daan interpellé ay ministre de l'intérieur am ak ku munti doon, même gouvernement bi tamit noonu laay interpellé ñi nga xamante ne que ni tey su mbir xewee, le premier responsable ñoom la. Parce que tey mënuma comprendre APR, Benno Bokk Bàkkaar, association des malfaiteurs, nga xam ne parti boobu tey dañ ko waroon a tas, warul woon exister ti, parce que tous les moyens sont réunis pour ñu tas parti bi. 45 milliards armes leen jënd, ñu gis leen ci seen siège ba ñu fay dugg ak seeni pick-up, adduna bi yëpp teg ci seen bët, France, média international yëpp def ci reportage. Comme Sénégal moom, journalistes yi, patron de presse ay complice leen, ay corrompu leen, nanguwuñ see wax parce que ñoom it ay malfaiteurs leen. Kon parti boobu parti bu ñu war a tas la. APR waratul exister parce que association des malfaiteurs leen. Je suis désolé de dire, je suis désolé, te li may wax ni ñun ñëpp teg nañ si bët. 45 milliards leen jënd, recruter ay nervi, ñu téye ay armes lourdes di tirer. Ahmed Suzanne Camara taxaw fii ne xam na ku rey Didier Badji ak Fulbert Sambou, ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom ñëpp ñu taxaw. Kon ministre de l'intérieur tey nan leen mun a nekkee tey ak ñii démb ak bërëb fi démb ñu yor nguur gi nekk ay malfaiteurs, tey ñoom ñu wàcc nguur gi continuer di defaat seen yu bon. Pape Sané, dégg ngeen li ñu wax, Ayouba Faye, mais ñooñu lan leen leen def? Benno Bokk Bàkkaar, ñooñu lan leen leen def? Si nguuru Macky Sall gis ngeen niñ fi defoon Dame Mbodj, Yàllaa ko defal sutura, mais dañ ko doon rey. Kon tey nan leen mun a comprendre tey ñu ne Ayoba Faye attaqué nañ ko, lépp na selaw. Ñu ne waat Pape Sané tamit Walfadjri, lépp na selaw. Suba ak ginnaaw suba kañ leen war a attaqué, kañ leen war a attaqué waat? Mais na leen waxante dëgg. Mais ministre de l'intérieur bi na jël ay responsabilités, parce que ñun bokk na si li ñu doon xeex mooy insécurité bi am Sénégal. Ah, na jël ay responsabilités di attaquer ay journalistes yi nga xam ne seen liggéey leen nekk ay journalistes yu digne nga xam ne kenn corrompu leen, uteeg yàqkat yi. Beneen bi si des mooy soxna Nadi, soxna Nadi na ko gars yi jàppale mu porte plainte Mamadou Moustapha Ndiaye, xaw ma Mamadou Mouhamad Ndiaye mi nekk RFM di fen. Ñooñu xoolal, gis nga TFM, RFM, Imam Alioune Badara Ndao rek waroon na seet tax sénégalais yi pare ci ñoom. Wallahi alazim, ñooñu ana lu bon lu ñaaw ci ay fen, ay sos yuñ sosalul Imam Alioune Badara Ndao télé boobu. Dégg naa frère Diop Taïf di ko wax ne Mamadou Mouhamed Ndiaye bu mujjee fu baax, lu baax jaratul doomu aadama di ko def. Te loolu avant frère Diop Taïf di ko wax, panel bi fii biñ Imam Alioune Badara Ndao génnee àddina, patriote bi booy bu ndaw la, fii ci panel bi la taxaw wax ko. Ay at ci ginnaaw, xale bu ndaw ne bu fekkee Youssou Ndour ak teleem ak rajoom ak ñu mel ne Mamadou Mouhamed Ndiaye ak journaliste yu mel ne ñoom, bu fekkente ne que ni ñooñu mujj nañ fu baax, lu baax jaratul doomu aadama di ko def. Loolu Diop Taïf ñëwaat na ci.
Parce que Sénégal nag, gars yi, wax dëgg Yàlla, dañoo war a génn ci def lu ne weng, def lu la neex. Ay kilifa tarixa, ay corrompu, ay politiciens, des chiens, nga xam ne ñooñu tey li ñu waroon taxaw naa ni Yàlla nee na, yenent bi neen. Mais Sénégal tey daawo bi dafa lajji. Je suis désolé, daawo bi dafa lajj carrément. Gars yi, sa waay, ñaata at 95% des musulmans, ñaata at? Man bu ma juddoo ba léegi 95 laay dégg, musul avancé, musul avancé. Par des fois sax nga dégg ku ne la cenc la, subhanallah. Bëgguma dugg ci détails yi parce que ci politique la nekk, le Sénégal pays laïque la. Mais dama ne la daawo bi dafa passé à côté. Tey duggal tey ci TikTok bi wala Facebook wala YouTube, ay affaire diine intéressé wu leen. Mun nga gis yeneen gars yi, xoolal ay adamo caaxaankat yi di am ay millions ci ay views, ay millions ci ay abonnés. Mais nga xool daaway groupe diine yi ak ñiy wax ci diine, intéressé wu leen. C'est parce que ki nga xam ne nii dafa war a waare, moom boo ko gisee rek da nga war a waaru. Gars yi, fii la réew mi toll quoi, fii la réew mi toll. Na ministère de l'intérieur jël ay responsabilités am, na jël ay responsabilités am. Réew mi, dëkk bi dafa war a am sécurité, dafa war a am sécurité. Soxna Naadi na ko patriote yëpp jàppale, jëlal ko avocat mu yóbbu Mamadou Mouhamed Ndiaye ci yoon, parce que le gars là, il a fait beaucoup de mal. Kooku du nit ku baax. Ñoom bu ñuy wax ci Pastef ak patriote yi ak ni naan seen xol, da ngay gis ni muy bonee. Mais wax dëgg Yàlla, ñii man jàpp naa ne même bu dee lu tolloog tarfatal ay ni ci intelligence war na nekk ci ñoom. Yaa axi Karim, 2014 ngeen nekk ci benn nit, 2014 ba 2024, ñaata at? 10 ans, 10 at, musu leen am ndam. Heure bu ngeen demee ba yaakaar ne am ngeen ndam, affaire bi wëlbateeku. Léegi ñooñu Yàlla jox leen réew mi, après ngeen jug ne da ngeen yàq. Mais loolu mënul nekk. Matul leen dara, benn minoritaire Sénégal bëgg a taxaw ne da ngay yàq Sénégal. Mais loolu patriotes yi sénégalais yi bu ñu ko nangoo ñoom la. Je suis désolé, je suis désolé. Bu fekkee minoritaire bi ñoo nar a yàq Sénégal, ay nit yi xeex tay la seen bakkan ngir Sénégal baax, ay nit joxe seen cër, ay sëy tas, ay famille yàqu, ah xam nga ay benn minoritaire taxaw ngir seen intérêt pour aar seen milliards yi nga xam ne ay prête-nom la, ay nit yu ko sàcc jox leen association des malfaiteurs. Bu fekkente ne que nii gars yi ak liñ daj yëpp ñii leen nar a seetaan pour ñu yàq projet bi, ndax saayal liggéey gouvernement bi, gars yi ñun la rek, ñun la rek, ñun la rek, way ñun la. Subhanallah.